Tekkaaral gii ci réew mi, ku jàpp ne nii la mel nii nii, yow amoo gis-gis, amoo gis-gis. Mais ku am liir, ku am liir te xam nit, xam société ni muy doxee, da ngay xam ne sénégalais yépp laa wax, seen xol yi ay volcan yuy nelaw la. Xam ngeen volcan buy nelaw moo ne ci dënn yépp. Kañ lay yeewu rek moo jaaxal ñépp. Mais loolu bu lii dakkul, foofu la mbir yi jëm. Serigne Cheikh nee na dama waxtaan ak benn naar ca golf ba, ne ko yéen seen gox bii ak ñu baax ñi fi jaar, ay yonente ki wali yu kenn xamul nu ñu toll, ak ñi fi tëdd ci suuf si, mais li fiy tuuru ci deret ak bal yi bés bu ne, reyante bi ak tuurante deret bi, mais lu ko waral? Mu ne ko li ci xol yi lan sotti ci dëkk bi, li ci xol yi lañu sotti ci dëkk bi. Mais ku xam ni dëkk bi demee léegi, enente bi ak bañante bi foo ko takk weesu na ko. Enente ak bañante boo xam ne yow jàppoo woon ne lii war na dox sax ci diggante nit ak nit. Man jàpp naa ne loolu état bi am na ci responsabilité bu rëy pour fexe loolu nan la ñuy defee pour mu sedd, parce que bu amee kenn ko am intérêt ci jàmm réew, nguur la war a doon. Waaye ñi nga xam ne dañ jàpp ne jàmm duma tëj kaso moo koy maye, loolu ay naxale de. Réew yi tàkk yëpp duma ak tëj kaso ko waral. Firawna lu mu dajul ci rey nit amul, parce que dafa defoon ne loolu mooy solution bi.